La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi delloo nuyoo bi baax ak ziar bi. Mu ne kàddu yi nga xam ne moom la Serigne Saliou Fall indi léegi, dégg nañ ko bu baax. Nam ko jëlee ci sëriñ ba. Mu ne ñoo ngi gën a delloo sant bu gën a sant bu baax a baax. Mu ne cant goo xam ne amul ak yemuwaay, lu dul fa ca kanamu sëriñ bi. Mu ne yëg nañ liggéey bu baax. Fa tabarakallahu, nee na rëy na ci moom lool. Mu ne ndax pësteef bi nga xam ne moom lañ ko defee. Ak lañu ci jublu woon. Muy barabu sëriñ bi rek, dara bañ koo rax. Mu bëgg rek buñ ca àggee, ña fay nekk ñuy jàng dong ak ñu leen di jàngal. Dañoo bëgg rek nu mu gën a setle rek, nu mu gënale sëriñ bi rek, noonu rek lañ koy bëggee. Incha Allah, noonu rek lañ koy defee. Mu ne li ci des nag, liggéey bi moo demee noonu, wàcc ngeen. Ginnaaw jébbal ngeen caabi ji. Li ci des nag, mu ne li ci des nag ñun ñoo koy seet. Delluwaat ca suñu pëseef, dox suñu digganteeg sëriñ bi, bi dox suñu digganteeg sëriñ bi. Mu ne ni ñu ko waxee woon rek, bëgg mu seetlu lool, dara bañ caa rax sëriñ bi. Mu ne kon ñoo ngi gën a siyaare sëriñ Amdi bu baax a baax. Di gën di yeesalaat suñu jaayante, di leen ko gën a seereel, fas yéene ànd ak yéen, di gën a feddali suñu laxasaay, gën koo fas yéene gën a ànd ak yéen, sax dàkk ci liggéey bi, dara bañ koo rax. Mu ne kon kàddu yooyu nañ ko ko jottali sëriñ Amdi. Mu ne ne ko loolu rekk la fi fekk, ndax loolu rekk lañ fi indi. Mu ne yëg nañ ko bu baax. Noonu rekk la demee. Di ci dollee gën a sant bu baax a baax. Mu ne ndax lii ab soññee la bu rëy rëy ci li nga xam ne wutuñ dara lu dul moom, muy lépp lu mën a doon, li ci di ci yëngu, ñu di ci yëngu, Sàkkul ngërëmal sëñ bi rek lañ ci jublu. Mu ne ñi ngeen te nekkee rek noonu rek la. Ñu fas yéenee gën a nekk ànd ko ak yéen. Mu incha Allah ni ñu ko yéenee ci barab bu baax boobee, barab bu sell boobu, mooy ni ñu ko waxee rek, ñuy jàng alxuraan rek ak ñu leen di jàngal. Mu ne li ci des rek ay xalaat rek la. Lépp loo xam ne dana tax saytu nga gën a mën a am lu ca war a àndu ne, mu ne loolu danañ ko bàyyi xel bu baax a baax, danañ ko seet bu baax a baax. Ba nekk liggéey boo xam ne day fekk si liggéey yi nga xam ne moom la fekk ñu bokk ci nekk rek, loolu rek la. Mu ne ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax. Mu ne suñu xol sedd na, ndax lii lépp ab soññ rek la, am ngàttanu la. Mu ne suñu xel dal na, suñu njort it gën naa rafet, suñu yaakaar it dolliku na. Na ngeen xam ne seen yëngatu bii yëngatu bu rëy la, bu rëy njëriñ la. Mu ne loolu moom sëriñ bi rekk a ko xam. Ak Cheikh Ibra Fall. Ak suñ seen borom mañ ca nekkal. Mu ne ñoom rekk a xam liggéey bi fa mu jëm, di fa gën rekk nag, loolu rekk la. Kon nañ sant Yàlla bu baax mu ñu boole ak sëriñ bi. Fas yéene sax dàkk ci liggéey sëriñ bi. Mu ne am na waxu taalibe yi may wax, mu ne ndax ne nañ sax dàkk ci jaamu Yàlla, liggéey la ko sëriñ bi. Mu ne sax dàkk ci liggéey sëriñ bi, jaamoo ko Yàlla. Mu ngi nekk ci diggante woowu rek. Mu ne kon jërë ngeen jëf. Mu ne danay faral di wax ne di ñaan Yàlla nañu suñ borom gën a gàttandoo tawfeex Sëriñ Tuubaa. Mu ne nañ sax dàkk rek ci liggéey bi, bañ mën a sax dàkk ci liggéey bi. Kon jërë ngeen jëf. Mu ne tey jii de am na mbégte mu rëy rëy, ndax ci suñu wàllu bopp rek jataay bii suñ mbégte mu rëy rëy la. Mu ne na ngeen xam ne mi ngi leen di bëggee bu baax a baax. Bu dee ci jataay bi ak neneen nu mën a doone, bu suñu xel nekkee ci yéen rek ñu am mbégte mu rëy, suñu xol sedd guy. Kon jërë ngeen jëf. Ñoo ngi ñaan ci baaxub sëriñ bi, suñ borom sàmm leen, sàmmal leen njaboot gi, wéral leen, kàttanal leen ba ngeen gën a mën a gën a nekk ci liggéey bi, gën cee sax. Suñu borom mi dafa nga dindi nag di ñu gàttandoo tawfeex sëriñ bi jim ko defal.
Kon noonu rek la demee. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax. Mu ne na ngeen ko siyaare sëriñ am bu baax te santal ko ko bu baax, ne ko ñoo ngi koy ñaanal bu baax, suñ borom bàyyi ko fi ba lim bëgg a liggéeyal, suñ borom may ko wér ak kattan bu gën a àggale ba mu ko àggalee, may ñu ko ñun ñëpp nag, ñun taalibe yëpp nag. Jërë ngeen jëf, bismillah. Sëriñ Saliou nee na fu waay toll na tàllal loxo bu kenn jëma nuyoo. Bismillah.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.